Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokki jullit yi, ñu ngi ñëwaat ak yéen ci suñu taabali ndogu li ñu teg ci kaw pour ñu war ko jëriñoo. Taabal ji li ci tegu tey moo di ne wax ci dog bu dog jotee, waaye di xëdd itam bu xëdd jotee. Taajilul fitr wa taxiiru suxuur. Ñu di leen ci indil benn xadis, xadisu Abi Dar an innabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qaal: laa tazaalu ummati bi xayrin ma axaru alsuxuura wa ajjalu alfitra. Hada alxadis rawahu alimaamu Ahmad rahimahullahu taala. Sunu yonent mu ne sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, bokk na ci sunnay koor yi di gaaw a dog. Maanaam bu ñu nimmi ko ne jant bi sona, fa saasa rek nañ daal di dog, fa saasa rek nañ daal di dog. Bu ñu def mukk tënk-tënkub wolof bi muy wax timis kukku fajar naññi, déedéet. Timis kay mën naa jot te du kukk, jublu mooy ñuul kukk. Bu jant bi sooyee rek timis jot na. Kon fu jant bi sooyee rek dañoo war a dog, daa di maasale kook nodduk timis geeg julli gi. Waaw kay, loolu kat ñu bàyyi ko xel. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu faghfir li ma qaddamtu wa ma axart. Loolu de doon tey wax a ngi ci, am na boroom xam-xam yu ko rotal wax ne dis na ko wax. Maanaam Yàlla sun boroom, yaa moom koor gi, te it yow rekk laa gëm nag, te li nga ma wërsëgalee ci laay ndogoo. Kon Yàlla na nga ma jéggal sama bakkaar yu jëkk yi ak yu mujj yi. Ñu bañ koo def nag la gaayay def, yor seenub tàndarma boole ci téye ko di wax naan dahaba zama wabtallat al uruqu wa thabata al ajru insha allah. Déedéet, loolu jotagul. Maanaam mar wi dem na, waaw, put yi itam tooy na, wa thabata al ajru, yool bi mat na sëkk, sax na. Loolu balees koy wax day fekk bi nga naan zama zama zama, maanaam dahaba zama, bala nga koy wax day fekk mar wa dem na. Waaw, maanaam mar wi dem na de, put yi itam tooy na, yool bi sax na, inchaa allahu, bu soobee Yàlla. Loolu bala nga koy wax day fekk na nga naan ba noppi. Moo tax da ngay boo waxee ñaan gi allahumma laka sumtu, yéey sa doomu tàndarma, wala boo ko amul nga guux sa ñetti guuxi ndox mu ngoog, door a wax nag mar wi dem na. Waaw kay, noonu lañ koy waxee. Kon daal ñuy gaawantu di dog bu jant bi soyee, bu ñu fa nekk naan dañuy wóoral. Gaaw a dog googu fekk jant bi so, kooku ci sunnay koor la bokk. Waaye wa taxiiru suxuur, yéexee xëdd, fekk booba guddi gi des na tuuti, des na aslëf. Li koy def nag ñu bari ñaare dañuy jàpp ne xëdd moom feeg yaa ngi dégg Ba sax bu ñuy nodd mën ngay continuer xëdd. Jàpp na ni daal xëdd fi mu waree mooy asalaatu xayru min an naw. Loolu njuumte la. Foofu daa war a fekk ñu bàyyi xëdd lu mu néew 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 lu mat 15 minutes. Bàyyi xëdd 15 minutes, 10 minutes, ñu door a noddu noddu salaatu, wala boog 5 minutes boog, alal aqal daal lu néew loo xam ne bu ñu bàyyi xëdd rek dañuy daal dégg noddu gi. Loolu moo baax. Xëdd boobu it ñu bari dañ koy sàggane. Am na ci ñoo xam ne dañuy bañ a xëdd aslan, duñu xëdd ndax tàyyee la yeewu ëpp naa def. Am na ñoo xam ne dañu naan dañuy mbëstën. Mbëstën mooy guddee ndogu, ndogu lu guddi lool, dema dem ba minuit, une heure, ndogu li door a pare ñu ndogu. Bu ko defee bu fajar jotee kenn du yeewu xëdd. Te xamoo ne xëdd boobu sunna la, doonte da ngay guux guuxum ndox sax, yeewu guux guuxum ndox wala guuxu soow wala loo am jàllale ko, tuddee ko xëdd, loola sunna bu wér la, sunna bu dëgër la. Te mbokk yi, ñu bàyyi xel ne dañoo nekk ci jamono joo xam ne ku mënul woon yeewu njël di jàkkaarloog sa borom tabaraka wa taala, koor gi war na laa may possibilité bu baax a baax nga mën a yeewu jóg njël balaay fajar, jàkkaarloog sa borom tabaraka wa taala, tawat ko say soxla, waaye ñaan ko li nga bëgg. Ndax kat jamono jooju day wàcc ci asamaanu àdduna di wax jaam bi lu mu bëgg ma defal ko ko, kuy ñaan ma may ko, kuy jéggalu ma jéggal ko, mu ngoog, kuy balu ma baal ko, lu waay bëgg na ko ñaan ma may ko ko ba fajar si xar. Est-ce que loolu kenn du ko xam di ko sàggane? Kon ëpp na ñuy wax naan mënuñoo yeewu xëdd ngir bañ a dagg nelaw yi, ëpp naa def. Nañuy yeewu xëdd, xëdd ba tolloog lañ soxla. Bu dee ne dañoo bëgg a naan ndox, ñu naan ndox rek yem ca. Bu dee ne dañoo bëgg a defar dara luñ xëddee, ñu defar ko xëdde ko. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne: laa tazaalu ummati bi xayrin ma axaru suxuura wa ajjalu lfitra. Nee na aw yiw du dañ di dottiku ci nekk sama xeet wi, yiw du dañ di dottiku ci sama kaw xeet wi feek ñi ngi yeexal seeni xëdd te fekk guddi gi des tuuti, waaye di gaaw a dog fekk boobu wér na ne jant bi sona. Nee na day feek lii ngi am day aw yiw rëy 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 day dottiku ci seen kaw rek. Kon yow mbokkum julit, yiwu rëy wi nga xam ne sunu yonente sallallahu alayhi wasallam dëxëñ na ko ci biir waxam ji, mbaa doo ko xañ sa bopp ci bu dog jotee nga toog naan damay wóoral, ti bu xëdd jotee nga toog naan faw ma toog ba mu ne naññi, wala sax nga ne duma ca jaar, mbaa doo def loolu. Yàlla na nu Yàlla boole saxal ci jéem a màng wépp yiw woo xam ne sunu borom tabaraka wa taala wàccee na ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu sant nu ko nu war koo jëfee. Innahu waliyu zalika wal xaadiru alayhi. Fa baraka allahu fina wa fikum. Yàlla bu nu marmaru neen, Yàlla bu nu xiif xiifu neen. Ana luy waral marmaru neen? Ana lan mooy waral xiif xiifu neen? Moo di woor di jëf jëfu mboosóor, ay caaxaan, wala woor di wax waxu mboosóor, wala nga di ko jëf. Loolu yi kat mooy yóbbee jaamu bu Yàlla bi su wooree ba ngoon, sunu boroom ne ko awma ci soxla, te dangaa yendoo xiif, dangaa yendoo mar. Loolu nag képp koo xam da nga bàyyi xel ba sa koor doo ko foyee, waaye sa koor doo ko caaxaane. Da ngay woor ngir sa borom tabaraka wa taala, waaye da ngay dog ngir sa borom tabaraka wa taala. Sa yéppi mbir, sa yéppi yëf, nga fas ko yéene dëppalee ak sallallahu alayhi wa sallam ki Yàlla yónni ci nun, nu mu ko daan defee. Loolu de mooy tax sa mboolee mi jëf dafay daal di kiilu. Loolu de mooy tax sa mboolee mi jëf dafay am yaakaar, te sa mboolee mi jëf dafay am tuyaaba. Ndax kat sunu borom tabaraka wa taala nee na woon: wa ma aataakum arrasulu fa xuduuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Seen yonent boobu la day, lu mu indi mooy leen ci, waaye lu mu tere daw leen ko, sori leen ko, bu leen ko jegee, bu leen ko kafe.
Loolu mooy li nga xam ne moom la ñu indi woon ci taabali tey jii. Yal na nu Yàlla defal dégg ak topp, boole ñu ci ñi nga xam ne yastamicuuna alxawla fa yattabicuuna ahsana, ulaika allazina hadahum Allah wa ulaika hum ulul albaabi. Fa baraka allahu fikum.